Aywa Cheikh Tidiane, xibaar yi dañu koy doore ak mbiram jamaa yi. Maître Moussa Diop ba tey mi ngi ci loxoy yoon.
Moom mi ngi ci loxoy yoon, moom njiitu AG jot na ci coowal jamaa yooyu nga xam ne moom la fi yëkkati woon. Le quotidien Les Échos sax ne dañu koy déféré ëllëg. Libération dañu xamal ni que garde à vue bi tey la war a jeex, waaye dañu koy prolongé. Ci jamono jooju nag, parquet ba moom jël na dossier ba, jël na plainte bu Aly Ngouille Ndiaye, transmettre ko waa sûreté urbaine. Aly Ngouille Ndiaye moomu sax ak Ousmane Cissé, nekkoon ancien directeur des mines, nekk tey ji DG société des mines, ñoom ñaar tamit ña ngi leen di xaarandi ca sûreté urbaine ngir rek andi lu maanaam gën a yombal enquête bi nga xam ne jamono ji takk der yi ña nga koy amal. Ci moom maître Moussa Diop la ñuy taxaw sax. Nekkoon ku fës loolu ci nguuru Macky Sall, nekkoon fi directeur bu Dakar Dem Dikk, jékki-jékki nag dem nekk farouche opposant ba ñu ko wàccee foofu ca Dakar Dem Dikk. Kan mooy maître Moussa Diop? Nan la def ba yegg si fii tey ak nguur gi mu muy jaamaar lool? Ci leeral dañ ci teewlu Ibrahima Kane.
Fan yi yëpp turam la ñuy tudd gannaaw kàddu yu muy yëkkati gaaw gi paase, mu jëm nag ci njort benn scandale goo xamante ne ci wàllu contrat minier la, ñu tudd ca njiitu réew mi Macky Sall, Aly Ngouille Ndiaye, Mimran ak yeneeni personnalité politique. Kenn xamul lan la nar a jur. Lu ni mel nag daf koy firndeel tey jii, ndax ki nekkoon compagnon wu mouvance présidentielle bi tey jii mel na ne nag moo sànni ab tooke ci jardin wu régime mu Macky Sall. Dëgg la am déet, lum ci mënti doon, yoon war na koo leeral. Te moo ne day avocat bi haut responsable la woon ci coalition bi nga xam ne moom moo porté woon candidature président Macky Sall ci élection présidentielle yu 2012. Mu jiite mouvement alternative générationnel jot na. Maître Moussa Diop moom nag ab fidèle compagnon bu régime bu Macky Sall la woon. Ci atum 2014 ñu tabboon ko njiital société de transport bi di Dakar Dem Dikk. Ci ndorteelu weeru septembre atum 2020 ci la nag jiixi jaaxa yi commencé ci digganteem ak président Macky Sall. Maître Moussa Diop ñu tekki ndombol tànkam ci société Dakar Dem Dikk gannaaw bi mu yëkkatee ay kàddu ci ab benn plateau di wax ne troisième mandat ab coup d'état constitutionnel la. Boobu ba léegi nag daanaka doomu Podor bi continuer nag di def ay sorties yoo xamante ne yuy gêner régime bu président Macky Sall la. Ci loolu novembre 2020 mu daal di tekki ndombol tànkam ci poste boobu nga xam ne moom moo ko yoroon, muy coordonnateur bu coalition Macky 2012. Naka noonu sax mu génn ca coalition ba ba mu set wecc. Moom avocat ba ba mu ca noppee nag dal di sax soobu ci coalition opposition bi ñu duppee Yewwi Askan Bi, ànd ak ñoom ab diir laataa sax muy génn ci coalition boobu gannaaw ay jiixi jaaxa ci wàllu investiture yi soxaloon élection législative yu 31 juillet 2020. Boobu ba tey nag moom avocat bi inscrire ci barreau bu Paris, daanaka cavalier seul lay def, te nag samp na ndëndëm ci élection présidentielle yi ñu dëgmal ci atum 2024. Tey jii nag moom maître Moussa Diop yoon mu ngi ko teg loxo, maanaam garde à vue, gannaaw kàddu yooyee nga xam ne yëkkati na ko samedi bii ñu weesu, te loolee nag faaw yoon leeral ko.
Aywa, ñu jaajëfalaat bu baax Ibrahima Kane. Wax itam Cheikh Tidiane ci cortège bu Anta Babacar Ngom bi nga xam ne dañu ko gazé fële ca diwaanu Podor, ba ñu ne am na ñu mu àndaloon ñu ci amee ay gaañu gaañu.
Waaw, ñoom gendarmerie bu Podor la ñu ko jiiñ, ñoom waa coalition ARC nga xam ne ña nga woon tournée foofu ca bët gànnaaru réew ma. Ne nañu nag am na si ñu si am ay gaañu gaañu ci militant ak sympathisant yu Alternative pour la relève citoyenne. Looloo tax ba mouvement bi génn ab communiqué di naqarlu jëfin yooyu nga xam ne dañoo jàpp ne ay acte de répression la. Ñoom nag ña ngay woo autorités yi ngir rek ñu respecter seen àq ak yelleef, tamit bàyyi leen li ñuy wax seeni liberté d'expression ngir ñu mën a wéyal seeni activité politique saa su mu leen neexee. Ci wàllub yoon, mbirum Ousmane Sonko ak état bu Sénégal dem tribunal hors classe bu Dakar moo ci doon taxaw ngir ñu xool ndax waaw wala déet.
Dañ koy delloowaat ci liste électorale yi. Délibéré bi nag ëllëg lépp ci alxames bi la ñu koy amal. Dégg ngeen ci sànq Aminata Mbare Sow ci compte rendu d'audience bi nga xamee ni démb la woon fële ca tribunal. Parti ñu wax ci militaire invalide yi nga xamee ni nag dañ leen jagleel 2 ba ci 5 million francs CFA, muy indemnité forfaitaire spéciale boo xamee ni ci njiitu réew mi la jógee. Ñoom nag toll nañu lu ëpp 2000 ci ay militaires invalides yi nga xamee ni ñoom ñoo war a jot ci allocation boobule. Nee nañu nag payoor gi sax commencé na depuis démb. Fati, ñu jeexale ko ci mbirum aj Màkka.
Aj Màkka ak innovation de taille, muy ay yu bees loo xam ne yokk nañ ko ci aj gi ñu dëkkmal at mii di ñëw, incha Allah.
Déjà Air Sénégal la ñu wax ak benn compagnie privée, ñoom ñooy yóbbu ujaaj yi fële ca Arabie Saoudite. Durée séjour bu nag wàññi nañ ko ba léegi 21 fan la. Préinscription yi nag tey lay door, tey jii opération d'inscription yi 15 ci weeru janvier ba 15 ci weeru février. Ci leeral dañ ci teewlu délégué général adjoint bi di Ousmane Ndoye ci micro Amadou Ba.
Yëgal ne mbokk sénégalais yi, ren suñu quota bi nga xam ne moom la ñu amoon daaw, moom la ñu amaat ren. Mooy voyagistes yi, buñ ko seetee, buñ ko xaymaa, ñoom ñëpp ñu ngi toll ci 278, mooy 278. Boo leen xaymaa ñoom ñëpp. Demoon nañu ba regrouper leen pour ñu mu gën a wàññeeku, ñu gën a ànd bi gën a liggéey bi gën a baax. Ngir liggéey bi gën a baax, demoon nañu ba boole leen ñu nekk 20 groupe ak juróom-ñett, muy 27 regroupement, 29 regroupement, 29. Bu ñu seetee tamit package bi nga xam ne moom la ñu amoon daaw, mooy 4 millions, mooy 4 millions francs CFA. Am nañu yaakaar ren, incha Allahu taala, ñu ngi ko jëlandoog suñu naataango yi, suñu mbokk privé yi. Am nañu yaakaar ne bu fekkee def nañ ko, incha Allahu taala, danañu am aj bi nga xam ne mooy aj bu réussi. Ñeeku te yàlla nañu ci Yàlla jàppale.
Aywa.
Délégué, excuse, du Ousmane Ndoye moom adjoint bi la, ki nag docteur Aboubacar Sarr di délégué général pèlerinage à la Mecque, moom moo doon dellu si waat ci coppite yi nga xamee ni amal nañ ko ci aju ren bi. Soxna Fati, li moo fi gënoon a fës ci xibaar.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diaw, mu nekkoon xibaar yi mu buur ci li nga xam ne moom mooy Infos Matin. Mooy fàttali suñu téléspectateur yi ne ci kanam daañu dem ci li nga xam ne moom mooy invité bi. Invité bi itam dana waxtaanee lu jëm itam ci wàllum politique, naka noonu jàngat bi niñ koy defee bis bu jot. Tey ji nag ci àllarba ji, jàngat bi dana ko jagleel koo xam ne kàngam la, ndaanaan la ci li mu doon yëngu, muy ndem si Yàlla Cheikh Anta Diop. Niñ koy waxee, naqar la fi bàyyi waaye du gàcce. Jàngat bi nag tey dafa soxal ci centenaire am, bu doon dund tey dina am 100 at. Ay itam ak ki ko fas yéene waxtaane mooy docteur Awa Bokar Lital, moom it sociologue la, xaatim na ab téere bu bees, waaye itam dina wax ci Cheikh Anta ndax ku ko xam la ci kanam ci jàngat bi. Naka noonu invité bi 8h40 daañu ko dalal. Chérif nag ni mu koy defee saa su ne, Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké lay dalal, moom nag mooy candidat coalition Nekkal fii Askan Wi. Laataa ñuy agsi ci loole yëpp, ci kàttanu Yàlla ñu dem ci Cheikh Diop fekki ko mu wax ñu yéenekaay yi ak la ñu xëyee. Aywa Cheikh, yéenekaay yi ak la.